Super Média, seen bi ngeen yàgg xaar yegsi na. Super Média mooy seen bi leen di jox actualité nationale ak internationale.
Asalaamaaleykum, maa ñëwaat rek, seen mbokk la, seen xarit Mor Sarr depuis Bergamo, Italie, di nuyu mboolem diaspora Sénégal. Képp koo xam ne sénégalais nga te génn territoire Sénégal rek, maa ngi lay nuyu, di la siyaara, di la masawu ci jafe-jafe bu metti boobu la dal sa biir réew ba mënoo fa am sa yaakaaru àddina ba nga génn. Di la ñaanal Yàlla it, yaakaar ji nga am fa nga jëm, Yàlla na nga ko fekk, Yàlla na nga fa demee demeenu jàmm, nekk fa nekk jàmm, jógee fa ci sago. Waaye li ma bëgg a wax rek mooy kenn ku ne ci ñun ba muy jóge Sénégal bàyyi woon nga sa morom foofa. Am na ñu mënta génn. Bi nga demee yóbbaale waa Sénégal, am na ñu fa des, ñu tolloog yow ak ñu la mag ak ñoo mag yëpp a nga fa. Am na ñoo xam ne mënuñoo génn réew ma te mënuñ fa am dara. Li la daloon ba nga dem, na la wóor ne am na ko ca toog bat bu set. Kon buñ leen di bàyyi xel ci mos dara di leen yónnee, nañ leen bàyyi xel tamit ci andil leen ay député ak ay loi yoo xam ne te wan leen ne àddinaa ngi dox, parce que ku génnul réew ma, yow mi génn li nga gis xamu ko. Ni ñu leen ëppee xaalis ba di leen dimbale, noonu lañ leen ëppee gis-gis ci dox doxinu àddina. Donte la àddina mën nañ koo gis ci poos tey, waaye loolu seen lay doon. Gis mooy loo xam ne boo ko bëggee laal, laal ko. Ku gis Italie te ñëwoo fi, da nga koo séen. Loolu mooy séen, ci téléphone nga ko gis. Waaye ñun ñii dund ci biir ak ñeneen France ak ñeneen feneen fu dul Sénégal, xam nañ li xew. Ñun ñii nag nga xam ne ñoo ne bitim réew, ñu ne dañuy am ay député, yéen ñëpp laay wax. Sénégal ga ngeen bàyyi woon, ku fa am doom defarul, sa doom buy jàngit bu demee ba ca kaw du am dara. Lu mu góorgóorlu, xel mi neex neex, bu ñu yeggee ba ca cëppaandaw ba amul yaakaar ci boppam. Képp ku fa bàyyi woon sa mbokk muy bay, na la wóor ne mënatut am engrais, amul jiwu, amul machine yu muy bayee. Ba léegi saret ak mbaam ak fas lay bayee. Loolu mënta dundal sax fas bi koy xëcc ak ki koy wommat. Yow fi nga ne xam nga ne àddina dox na ba am na réew yu lay jaay gën laa néew population. Gaawal ci sa carte bi nga voté contre gouvernement bi fi nekk. Ak foo mën a ne, jéem a la xam kan ngay woteel ba mën laa dindi musiba wi toog Sénégal tey. Képp koo xam ne da ngaa bàyyi woon sa mbokk feebar, boo yéexee tuuti mu dee, boo ko génnewul bitim réew, ñoom ñëpp dañu jël seen mbokk yi fajee ji leen bitim. Kon xam nañ ne ko fa feebar boo fajoo jiwul feneen da ngay dee. Gaawal ci sa carte bi nga faj loolu. Comme mënoo indi waa Sénégal ñu ñëw fi nga ne, fi nga xam ne ku fa feebar faj, ku xiif lekk, ku bëgg a liggéey liggéey, fexeel nga dimbale leen ci carte bi. Na nga leen di dimbale ci Western Union ak Wari ak yeneen xeet yaa yónnee xaalis bi. Bi yoon dugalal sa carte bi ci fi nga ko war a dugal, ndax la nga leen doon dimbale nga dimbale leen ci côté bi. Ñoo indi gouvernement boo xam ne dana dimbale ñooñu. Képp koo xam ne sa doom ab napp la woon ci Sénégal, wala sa mbokk, sa xarit, nga bàyyi ko fa jël gaal yi ñëw, Yàlla dimbale la, deewoo ci yoon, ñu bëri dee nañ ci yoon wi. Ku ci deelee, ku ci am kuy ñëw ñëwut, ku bëgg a ñëw ñëwut, yëpp carte waa ngi. Affrontel gouvernement bi, duggal ci mbañ gàcc yi, fexeel ñu jóg fa, nga faj soxla soosu. Képp koo xamante ne da ngaa yoroon suuf nga di ko bay, mënoo ci am dara, wala nga yor suuf gouvernement bi ñëw teg ci loxo, wala ku la ëpp doole nekk ci gouvernement bi teg ci loxoom, jëlal sa carte bi dugg ci mbañ gàcce, bul xaar. Sa xeex a ngi nii, kenn du xaar xeex bu ñëwagut, kenn mënta xeex lu passé woon. Xeexu tey ki nga jàkkaarloog mooy sa adversaire, na la rey mbaa nga rey ko, looloo yëfi gor. Gaawal dugg ci mbañ gàcc mi, nga jël carte bi, seetal boor ba nga nekk wan carte moo fiy jëlee gouvernement bi. Wab laa wa Macky Sall moom yomb naa xam, bu ko ci kenn dugal. Ab immigré bu jógee Sénégal, nga bàyyi Macky Sall 10 at mu yor ko, dara changé wul ci réew ma, nga jëlaat bopp fas dugal ko. Boo amee xam-xam it du lool. Loo xamadi xamadi war ngaa xam ne li nga yónnee nit ñi manqué na, te li ko waral mooy bopp fas wa ak ñi mu àndal. Loo xamadi xamadi ngóor jigéen xam nga ne moo ko fa dugal. Loo xamadi xamadi xam nga ne moo jaay jën yi. Loo xamadi xamadi xam nga ne mooy seere zircon bi te xaay bi xamoo fu muy feeñ. Loo xamadi xamadi Sabodala mille mille tonnes or ñoo fay jóge te xamoo fan la fa xaay bi jóge. Kon bopp fas bi la lor moom, na nga fexe ba bul ko laal fenn. Kenn du jóge Sénégal dem bitim réew nekk fa, xam-xammee xam li Sénégal yi da ciy jafe-jafe, ngay dugaat ci mbañ ngam di laal bopp fas. Loolu bokkul ci nite. Am fulla nag ma ngi kii li ñuy wax mbéjum kanam, borom a koy fajal boppam. Bis bi ñëw na. Yéen jaa diaspora, yéen moodu moodu yeeg faatu faatu yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi Sénégal sax te dégg li may wax, am ay mbokk bitim réew, wax leen seen mbokk yi métit bi ngeen nekkee. Te ki ko waroon a dindi mooy gouvernement bi. Mooy métit bi nga xam ne yeneen réew yi seen gouvernement yi dindil nañ leen ko. Métit bi nga xam ne gouvernement bi moo leen ko teg, yeneen réew yi seen gouvernement yi teguñ ko seen i bokk. Xaswaan yi bu Mauritanie keroog ba mu faloo ci suba sa la wàññi lekk, genn wàll ga lay lañ fay lépp lu ñuy lekk. Ñun bat bu set ñu yokk ko, yéen a ngi biir Sénégal di jënd, njëg gi ñëw neexut a jot, lu ci ne njëgu seer lay doon ci xaay bi neexut am. Tey jii kilo bi yàpp warutoon a jar 800 ci Sénégal, tey jar 800 ci Italie. Te Italie ku xëy am 8000, Sénégal ku xëy 800 mënoo koo am. Ñu yem benn prix kilo yàpp. Lu waral loolu mooy nanguwuñ ñu yar jur gi, dimbalewuñ ñu. Ripaas France bi lañ ñuy jaay, baykat yi nanguwuñ ñu bay. Tant que nit ñi bayuñ, nit ñi duñ lekk, jur gi duñ lekk, te bu jur gi lekk duñ mën a lekk jur gi. Bu jur gi bëriwut duñ am jàmm, bu jur gi bëriwut duñ lekk meew, duñ lekk yàpp, duñ wér. Am na loo xam ne ci yaramu nit ci jur gi rek nga koy jëlee doog ko mën a am. Kon ñooñu nekk ci secteur boobu, jóg leen taxaw jël seenu carte, bopp fas yi ba leen ko fi, moo leen toroxal, moo ñu toroxal. Ñoo ngi siyaare ñëpp, liñ ci mën a wax bëri na.
Ñi am passeport bëgg a tukki ba du seen dem ci ambassade yi taxawaalu të génn, bopp fas bee leen lor. Ñi nga xam ne dañoo tëj seeni doom, mënuñu am ku leen atte ci mégo cigarette, bopp fas bee leen lor. Ñi nga xamante ne da ngay xeex ak nit moo ëpp la doole dóor la, bu ngeen demee ci gouvernement bi du mujj fenn, bopp fas bee leen lor. Ñi nga xamante ne ni dañoo gis seen mbokk mu nekkoon fii démb amul dara, tey mu romb laa ko wit wit di la saboté, bopp fas bee leen lor. Kon jóg leen taxaw, bopp fas bee ñu lor na fi jóg. Surtout yaa diaspora bi nag, yéen xam ngeen ne àddinaa ngi dox, at mu jot dëkk boo romb bu matee semaine, ñaari semaine boo del see xam ne dëkk bi changé na. Sénégal foo gëj 10 at doo réer, fi nga bàyyi woon koñ bi lay mel, kër gi àggutoon du yegg. Luubal gi ci biir réew mi bari na. Ñoo ngi leen di ñaan daal na ngeen jóg yéen waa diaspora bi. Député yi ñu yor diaspora, bu ci benn dem ci président, bu ci dem bokk ci Benno Bokk Yaakaar, ndax ñun liñ ñu wan biñ génn léegi kenn xamul ci métit ñaata la. Barki démb ci corona bi, réew yëpp di dimbale seeni doom ñu dellu liggéeyi, ay weer ngeen rang ci aéroport pour génn dem. Am na ñoo xam ne Amérique lañ ne, wol bi day jóge Amérique widd ñëw Sénégal, jël américains yi delloo Sénégalais yi def te duñ leen andi. Yéen waa diaspora bi, seen doom yi dee Maroc, yi dee Espagne, yi dee ci désert bi, yéen yaay yi des foofu, yéen mag yi leen joxoon paas, seen doom yi taxawaalu ci visa yi bat bu set, na leen wóor ne dara reyul seen doom yi lu may passeport bu baaxul, te mën naa dañ. Bu passeport bu baaxoon fu leen neex ngeen dugg ci réew mi. Réew yi ngeen bëgg a dem yëpp bu ñuy ñëw seen réew duñ tàggoo. Lu tax yéen bu ngeen di dem gouvernement bi mënu leen a fexe ba ngeen dem? Jóg leen ngeen xeex ko, bopp fas bi na jóg ci réew mi ak mbooleem ku ànd ak bopp fas bi. Ñoo ngi leen di siyaare, di leen ñaanal jàmm, yal na Yàlla def jàmm te saxal ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Abonné leen gaaw ci suñu seen YouTube bii di Super Média officiel pour mën a jot actualité yu wér te wóor. Super Média, super actualité en temps réel.